Ouvrage essentiel pour comprendre les fondements de l'islam et vivre selon la sunna. Un guide indispensable pour les élèves, étudiants et toute personne souhaitant renforcer sa foi.
Moo tax tudd Yàlla mooy raxas xol, mooy raxas ruuxuk doomu aadama. Yonente bi waxoon na sallallahu alayhi wa sallam ne innal quluba la tasda'u, maanaam xol day xumaag ni weñ gu ñuul di xumaage, kama tasda'ul xadiidu, kama yasda'ul xadiidu. Nee na ñu ne ko fa ma jilaa'uha, lan moo koy xaccaat ba xumaag gi dañ? Xam nga weñ léeg-léeg mu xumaag ba doo mën a gis weñ gi, waaye dañ koy raxas a raxas ba mu set wecc. Ñu laaj ko lu koy raxas nag, mu ne leen kasratu tilawati kitaabillahi wa kasratu dikri lillahi, maanaam bari looy tudd Yàlla ak bari looy jàng alxuraan mooy tudd Yàlla ba tey, ndax wa afdalu dikri kitaabullahi, sëñ bee ko wax. Kon zikr, jàng alxuraan ci zikr li tàbbi. Kon jàng alxuraan daal, maanaam zikr daal mooy raxas xol, mooy raxas xol ba mu set wecc. Bu setee nag ci la leer gu Yàlla mën a wàcc ci xol boobu. Waaw. Aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa jaalna lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Waaw, leer goo xam ni nag ci lay day nekk ci biir nit ñi ba pare ànd ak leer googu yi. Afa man sharaha allahu sadrahu lil islaami fa huwa ala nuurin min rabbihi. Waaw, leer googee nag moom mooy tax nag moo lay yóbbu nag ci jege sa borom, jege goo xam ni da ngay bokk ci xejjam yi ak awliyaw yi. Kon li alquran di tudde arraan, kalla barraana ala qulubihim ma kaanu yaksibuna, raan googu bakkaar yi moo koy jur, bakkaar yu bari. Ndax saa yoo defee ak mooy Yàlla fi ne am na tomb bu ñuul buñ tomb sa xol, boo defaatee geneen mooy Yàlla ñu tombaat beneen tomb. Noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Day mujj na xol bi mën naa ñuul kukk, lëndëm këriis ngir bakkaar yu bari. Waaye nag saa yoo defee tudd Yàlla wala nga def ak jaamu Yàlla fi ne raxas nga dara ci xol bi. Raxas googu nag day set a set bu mujj xol bi day leer nañu. Xol bi mooy ruux gi ci gàttal. Kon xol bu taq xumaag, dégg nga, ñaar moo koy jur: bakkaar yu bari ak càggante. Bakkaar yu bari istigfaar moo koy dindi, xam nga, moo jéggalu Yàlla. Waaye càggante zikr moo koy dindi, mooy fàttaliku Yàlla, gafla. Kon ngëneeli zikr la ci jiitu mooy day raxas sa xol, te loolu képp ñëpp a ko bëgg, yaakaar naa. Maanaam ñi gën a bon sax fi ne bëgguñoo bon, xam nga, bon gi neexu leen, waaye xëy na seen bakkan leen ci sóob. Mu am itam jëmm yoo xam ne dañuy yàgg tudd Yàlla ba tudd Yàlla gi zikr seey ci seen xol, leeru tudd Yàlla des ci seen xol itam, nga xam ne foo leen gisee sa xel dem ci Yàlla. Loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ci xadis bi imam Ahmad nettali ak Abu Daawuda ak Buxaari nett na ko fil adabil mufrad, wax ne ala unabbiukum bi xiyaarikum, xaa duma leen xibaar, dégg nga, ki ñi gën ci yéen? Ñu ne ko axakay. Mu ne leen xiyaarukum alladina ida ru'u dukira allahu azza wa jalla. Maanaam ñi gën ci yéen mooy ñi nga xam ne tey ku leen gis rek sa Yàlla, sa xel dem ci Yàlla. Kon am na jëmm yoo xam ni tudd Yàlla mën nañ ne dañuy dem ba ñu seey ci, ba ku leen gis sa xel dem ci fàttaliku Yàlla. Loolu Abu Nuaym nett na ko ci beneen anam, mooy li wax ne awliyaullahi ida ru'u dukira allah. Sëriñ bi sax wax na ne bokk na ci turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallama mooy dikrullahi, wa huwa alladi sammayta dikrallahi, dikrallahi wal ali wa sahbi usudillahi, salli ala abdil ilah habibihi dikril ilah. Nga xam ne kon dikr daa am jëmm yoo xam ne jëmmi zikr la ñuy dem. Kon zikr xeet yu bari bari la. Am na zikru làmmiñ, mooy tudd Yàlla ak làmmiñ, am boo xam ne cër yee koy def, ni ma ko waxee léegi, am boo xam ne xol bee koy def, am boo xam ne nag ay jëmm la yoo xam ne suñu borom daa def si ñoom secret tudd Yàlla, nga xam ne foo toogee ak ñoom rek sax yaa ngi ci zikr, ndax sa xel du génn Yàlla. Foo waxee ak ñoom itam dañuy def maanaam zikr itam, maanaam dañ la koy wàll, dañ la koy wàll ci sa xol, dégg nga. Kon loolu it lu am la. Mooy zikr itam dafa am jumtukaay yu ñu koy defee. Jumtukaay yooyu mën nañ cee wax ñaari mbir. Dees na ko def ci loxo, Xam nga am na tudd, am na loo xam ne dañ koy wañ ci loxo, ndax lu mel ne tey baqiyat saalihaat yi mooy boo julli ba noppi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, yooyu ci loxol moo ci gën bokk, ndax yonent bi dafa wax ne waqidna bil anamili fa innahunna mas'ulatun mustantaqaat, maanaam nañ ko wàññi ci loxo yi, moo tax yooyu ci loxo lañ ko def. Waaye nag teewul kurus itam ci jumtukaay yi ñuy tudd Yàlla la bokk. Loolu itam am na cëslaay yu bari yoo xam ne xëy na mënoon nañ cee taxaw, ndax am na ñoo xam ne jëmmi kurus xamuñu lu tax ñu koy jëfandikoo, ndax dañoo xam ne yonent bi daw ko jëfandikoo, fekk demewul noonu. Am na xadis boo xam ni dégg nga Abu Daawud moo ko nettali. Abu Daawud ñiy nettali xadis bu Buxaari jàlleeg Muslim moo ci gën a wérle ay wax. Abu Daawuda, Tirmisi yi topp ci, Tirmisi yi ginnaawam moo ci gën a wérle wax, Nasaa'i yi topp ci, Ibnu Maaja topp ci. Xadis bii nag Abu Daawud ak Tirmisi ak Ibnu Maaja ñëpp nettali nañ ko, wax ne soxna Aysa radiyallahu anha, déet, soxna Aysa mi doomi Saad Ibnu Abi Waqaas la, Aysa bintu Saad Ibnu Abi Waqaas moo nettali ne mas naa dégg ci baayam Saad Ibnu Abi Waqaas mu wax ne dafa mas a dem ca yonente ba, wala boog moog yonente bi boobu noo ànd dem ca kër yonente ba, ñu biñ duggee ñu fekk soxna ci soxna yonente bi, kenn ci soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallama teg ay xor, ay xoox di ci sàbbal Yàlla. Xam nga mooy comme ni ñuy def fii ci jumaa ji rek, nga xam tey dañuy def xoox yi di sàbbal, comme ni ñu def salaatu najjina bi, nga xam tey xoox boo def salaatu boo def rek jëlu xoox teg fii, nga xam ne bu xoox yi matee da ngay xam ne nangam am nga ko. Ñun soxna si noonu la ko doon defee. Nee na yonente bi ñëwee nag sallallahu alayhi wa sallam da ko wax ne ko xanaa duma la wax lu gën a yomb lii ngay def, te mooy nga wax ne subhanallahi adada ma xalaqa fi samaayi, ak subhanallahi adada ma xalaqa fi l ardi, wa subhanallahi adada ma xalaqa bayna dalik, wa subhanallahi adada ma huwa xaaliq, wallahu akbar mithlu dalik, walhamdulillahi mithlu dalik, wa la ilaha illa allahu mithlu dalik, wala hawla wala quwwata illa billahi mithlu dalik. Mooy nga wax subhanallah, dégg nga, ne maa ngi koy wax limub li Yàlla bind ci asamaan si, ak limub li Yàlla bind ci kaw suuf, ak limub li Yàlla bind ci diggante asamaan ak suuf. Loolu maa ngi koy wax, di ko wax allahu akbar, di ko wax. Xam nga loolu ko ab lim la. Xam nga maanaam xadis bi li ñu ci déggee mooy yonente bi ayewu ko, wax ko ne ko li nga def baaxul, waaye da ko tegtal loo xam ne moo gën a yomb. Loolu nag ci la borom xam yi sukkandiku ne kon lee mooy cosaanul kurus. Kurus moom du dara lu may de, maanaam da ngay wàññi ay xoox la yooyu wàññi rek, saa yoo amee benn nga wàññi wàcc wàcc, xam nga noonu la. Kon loolu mooy cosaanul jëmmi maanaam kurus. Mënoon na ma indi taxawaay yi borom xam yi ci ngir yëpp indi wax man nangu nañ ko, am na am ñu ñëw nii sëñ bi, na am ñëw nii, waaw, ngir yëpp nangu nañ ko, saxal ko. Loolu ka ci gën a kii mooy ku mel ne Jalaaluddin Suyuti. Suyuti, bismillah, Suyuti taalif na ci téere, mi ngi ci Alxaawilil Fatawa, boo xam da ko tudde Al Minhatu fi Subhati. Al Minhatu fi Subhati, Suyuti moo ko taalif, indi na ca tegtal yeeg mboolem lii wane ne kurus lu sax la, lu am cislaay la, lu am delluwaay la itam, luñ daa defit ci jamono yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Am na keneen itam ko ñuy wax Muhammad Ibnu Illaan Siddiq as-Siddiqi, faatu ci atum, dégg nga, 1057 hijriya ci gàddaay gi. Def na ci téere itam boo xam da ko tudde Iqaadul Masaabixi li mashruiyati ittixaadi al masaabix. Moom it indi na ci mbooleem xibaar ak jeexit ak ahadis yi nga xam ne mooy saxal ne loolu lu mën a nekk la. Ku mel ne Ibnu Abidin wax na ci itam moom it ci téeréem bi. Ibnu Abidin tegtaloo itam ci xadis bee ma waxoon ci wax ne moo koy saxal. Kon kurus it mooy jumtukaay bi nga xam ne ci la ñuy tudde Yàlla, di lu sax ci jamono yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Am ci saxaaba yi ñoo xam ni dañ ko daa jëfandikoo. Loolu mën naa cee indi misaal lu mel ne Abdullahi doomi imam Ahmad Ibnu Hanbal wax ne ci Zawahidu Zuhdi, wax ne maamam Abu Hurayrata Moom daa yoroon buum gu mag goo xam da ko fas ay fas, fas yoo xam ni mat na 1000 fas. Xam nga day fas nii bàyyi tuuti fasaat beneen fas yoo xam ne 1000 fas la. Wax na ne bala moo tëdd ci guddi gi faaw dana sàbbaal, dana zikr ci 1000 fas yëpp. Nga xam ne kon la muy def moo xam lu mu ciy jàng, waaye 1000 yoon la koy jàng. Xam nga loolu rek tegtal la. Abu Hurayra bu ko defee rek, loolu mooy saxaaba yi ci moom. Abu Hurayra ci saxaaba yi la, xam nga mooy jamono yonte bi, te yonte bi fekk na soxna soo xam ne ci soxnaam yi muy def loolu. Loolu itam nett nañ ko ci ku mel ne ba Fatima bintul Xuseyn, doomi Xuseyn ibnu Ali Ibni Abi Talib. Moom it Ibnu Saad it na ci tabaqaat yi ne dañ koo fekk ma moom daa yoroon ba tey buum goo xam ni moom it da ko fas ay fas-fas, nga xam ne moom it bala moo tëdd faw mu sàbbal ci Yàlla. Ak yeneen asar yu bari yoo xam ni ma ko waxee, Suyuti indi na ko ci téere Al Minhatu fi Subhati.
Un ouvrage essentiel pour comprendre les fondements de l'islam et vivre selon la sunna. Un guide indispensable pour les élèves, étudiants et toute personne souhaitant renforcer sa foi.